Suñu làmb la ñu koy daal di ubbee, mu daal di ñëw ak ñun nag ci mbirum MMA. Bëri nga xamante ne nii ñu ngi ci arène bi di ko mixé ak MMA bi. Ñu ñuy xamal que ni Rocky Balboa, Reug Reug, Siteu, Bombardier, ñoom ñëpp intégré wu nañu bu baax a baax ci biir MMA bi.
Waaw, ci biir MMA bi nga xamante ne daal instant bi mbëri boo wala boog booy xool mooy li ëppagum coow instant bi ci li nga xamante ne moom mooy làmb wala boog waa axlu làmb, gannaaw ba Reug Reug demee fële nga xamante ne moom mooy Singapour, def fa jaloore bu rëy rëy digganteem ak ki nga xamante ne moom mooy Alain Ngalani. Waaye nag lu ko jiitu woon dafa mel ni am na ñoo xamante ne jotoon nañ cee wane seen bopp. Moo tax journal sunu làmb xëy def ci ab enquête bu yaatoo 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 di wax ni nag instant bi ñoom ñëpp instant bi fa la ñu teg, fa lañ teg li nga xamante ni moom mooy seeni kaage.
Waaw, yaakaar naa ne nekk na daal loo xamante ne ni Lamine lu am solo la, parce que boo xoolee MMA mi ngi dugg ci suñu réew en 2012.
Waaw.
Rocky Balboa yaakaar nañu ni sax moom moo ko fi dugal, ndaxte moom nekk na koo xamante ne ni yàgg naa pratiquer boobu sport.
Moom Rocky Balboa yàgg naa pratiquer boobu sport, waaye yaakaar naa ne comme ni mu koy waxee rek jot na, comme ni ko journal sunu làmb tey xëyee fësale, ñu am reconnaissance boobu que ni ñii bu ñu demee ba am courage di def MMA, Rocky Balboa moom du doomu Sénégal buy dund fële Suisse, moom moo tax ñoom ñu am, ñoom moom moo tax ñoom ñu osé pour def fa. Waaye nag ñi nga xamante ni ñoom ñoo njëkk a osé tamit pour jóge ci réew mi dem defee ko feneen, yaakaar naa ni Bombardier ci la bokk. Moo tax journal sunu làmb ñëwaat ci loolu noonu. Waaye nag Siteu wane ci boppam bu baax a baax, comme ni ko journal sunu làmb defee di wax ni Siteu reçu 2 sur 2 aux États-Unis.
Lamine, waaye ki ñu ci dalal mooy ki nga xamante ne ni moom mooy le lion blanc Juan, nga xamante ne ni ràññee nañu ko ci lutte avec frappe, waaye ràññee nañu ko itamit ci sport yoo xamante ne ay sport de combat la. Li mu wax rek nee na combat MMA moom neex na trop, mais tamit li nga ciy gagné ci xaalis bariwul.
Li nga ciy bañ gagné ci xaalis bariwul, ça dépend rek ci catégorie bi nga nekk, ça dépend tamit ci ligue bi nga nekk, ndax yaakaar naa ne instant bii nii ñii bu fekkee dañu continuer nekk ci dynamique yi ñu nekk, dinañ dem ba gagné ci ay xaalis yu baree baree bare, ndax foo xamante ne da nga ciy gagné ay presque milliards moom xaalis bu baree bare la. Waaye nag ndar xewul rek di ndar ak lu mën a xew daal. Xuwaan moom nee na xaalis amu ca, li tax nag ay bonus am na ca nag, ndax nee na bu fekkee da ngaa kaawte nit wala nga gagné ko avec la manière, mën nañ la jox 50 000 de dollars. 50 000 de dollars mooy ñaata ci CFA? Mën na nekk 25 millions. Ak lu mën a xew, yaakaar naa ne loolu baax na de.
Ah waaw, Juan lu muy wax nii.
Waaw, moom loolu la Xuwaan wax. Ak lu mën a xew, moom tamit nee na bi muy dugg ci affaire bi, def na presque huit combats yoo xamante ni da doon perte sax, parce que li mu doon génnee ci xaalisam di ko defaat ci boppam, maanaam da doon ji rek. Waaye nag dem na ba am ci xaalis, dem na ba loolu mu doon ji tey mu ñor ba am lu mu ko jural, mu ngi ci am xaalis bari. Waaye nee na sax moom bi mu ciy dugg, maanaam objectif am nekkul woon ut xaalis, mais da doon wane ni moom champion la, combattant bu mag a mag la, moo tax mu duggoon ci.